Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.
Amee ay fidèle internet, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziar, di kontaan saa su nekk rek si jàkkaarloo bi, di leen sant, di leen gërëm ci wóolu bi ak taamu bi saa su nekk, comme ni ñu leen koy defaree, di dalal ay ndaanaan, di waxtaan ak ñoom waxtaan yu ama am solo, moo xam buzz la wala actualité wala sax li nga xamante ni moom moo di fait divers. Ki ma jàkkaarloo nag nekk koo xamante ni foog naa ràññee ngeen ko bu baax a baax ci Sénégal, mais tamit ràññee ngeen ko ci écran Dakar Plus, muy Dame Sène, artiste bu mag bi, borom Thiès, borom America. Dame, nuyu naa la, bàyyi la nga ñëw mbokk internet yi lay seetaan.
Waaw, maa ngi lay fay fa, di santaat Yàlla bu baax, di jël Seydina Mohamed, sant sama ñaari waajur, di sant sama sëriñ, Sëriñ Saliou Touré.
Macha Allah.
Di ñaan Yàlla, Yàlla yokk leeram, taas ñu ci barkeem.
Amiin waay.
Di am contentement bu rëy nag, jàkkaarloo waat yow ak sa caméraman bii. Vraiment ay xol yu sedd la.
Dëgg la.
Te moom bëgg nga gaa yi xam ne tey la tey.
Tey la tey, te suba lañ koy nettali, incha Allah.
Tey la tey de.
Waaw.
Damaa yàkkamti woon a jàkkaarloo yow.
Yow suñu jàkkaarloo day neex, man mi dama koy yàkkamti.
Non, kenn du ko réglé.
Voilà. Alors Dame, balaa ñuy dugg si waxtaan bi, dama lay féliciter. Di la ñaanal aussi sëy bu barkeel, borom ñaari galon yi, ragaloo nag.
Merci. Merci. Ragal?
Waaw.
Ragal du jëm oto mbalit ñool.
Tàmm na ko, ñun lay bañ ñu tourné, tàmm na ko.
Sénégal.
Waaw, Yàlla baax na.
Ragal du jëm guy. Tafa, àdduna moom, boo ci nekkee ragal, vaut mieux nga xaru dee benn yoon, moo ko gën.
Wala nga bàyyi ko dund bi jaratu.
Ah, mais tamit nañu waxante dëgg. Lan moo fi jar ñuy ragal?
Dëgg la.
Ay jullit lañu. Luñ suñ diine may, war nañ ko mën a def.
Dëgg la.
Takk jabar day gën doon faramason baa nga jaay trop. Takk jabar mu gënal de.
Takk jabar, waaw.
Loolu lu war la.
Mooy farata bi sax.
Bu ko nit defee, dañ ko war a encourager, mais pas di ko décourager. Waaye heureusement sax man kenn mënu ma décourager ci yooyu. Waaw, ndax sama diine moom moo ko may pour ma def ko.
Dëgg la.
Am na yoo xam ne boo ko ragalee day mel ne yow nekkatoo jullit. Kon nag santaat Yàlla bu baax la ñuy def.
D'accord.
Bu ñu Yàlla dimbalee ba ñu mën loolu, kooku Yàlla lañ koy sante.
Dëgg la.
Am na ñu ko bëgg, mënuñu ko def. Ñii ragal leen jàpp, ñii ay moyens leen jàpp.
Ragal Foog nga ne am nañu ragal.
Ñi ragal ëpp.
Ah.
Am na ñoo xam te boo leen dégg ñu naan non, man benn jabar rek. Bëgg nañ beneen, mais ragal leen dugal ci yooyu yëpp.
Lan la ñu war a ragal?
Mais dañoo takk seen fiti tamit. Te góor nag am na âge boo xam boo ko xasee ba dépassé, boo takkee jabar gaa ñi ko takkal de.
Lu ñu ragal? Ah, lu tax?
Waaw, ndax xale yi fi mu ne nii ay baby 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 ba kañ? Baby guddi nga jot nga tëdd, baby raay bopp, baby teg loxo ci mbagg, arrangé wu leen.
Déedéet.
Mais dëgg la, ku ci nekk nag booy dugg ci sëy, dëgg la naam sëy lay dugal, waaye tamit am na yeneen yoo xam ne dafa bokk ci biir sëy.
Dëgg la.
Mel ni nga añ rek deseeru. Noonu la demee.
Dëgg la. Ñu añ rek deseer ci noonu sax laay jaare rek daal di jàllale ceeb bu saf bi nga xamante ne madame Samb togg na ko tey, te laal ñu ci ataaya ñuy naan.
Nga ataaya ji dog ji rek ma jaaxal ci madame Samb.
Ataaya ji nan la doge nag baa yàq der nag.
Déggu moom maa déggu.
Déggu la, dem na, mu ngi si waañ ba.
Ah mais madame xanaa dafa laal diwlin. Fuurit bi bëriwul de. Faa yaa ngi naan waaye.
Mais ataaya ji neex na nag.
Boo sañoon mu fuur kat nag, nañ wax ni dëgg. Waaye garaaw.
Ah mais fuur bi amul.
Mais neex na.
Na saf rek.
Fuurit bi nag décor la woon. Décor la ci.
Mais
mu ngi mel ni rek nga sañ sa ba jekk.
Waaw.
Solo ay daal. Nga def tànku neen, boo génnee dëgg yàq dalay yomb mbaa dëgg pont.
Barke yonent bi.
Mais nag mi ngi baax moom, mu ngi koy respecté daal, mi ngi ci yoonam.
Respecté, moo ngi jéem de toute façon daal. Moo ngi jéem, ñun daal ñu ngi nii dinaa.
Si, mi ngi ci, mi ngi ci, mi ngi ci, mi ngi ci moom, mi ngi ci moom, wax dëgg Yàlla.
À part ceeb bu neex bi moom, togg na ataaya bu saf. Malgré yaa ngi koy sànni xeer.
Bett na ma nag.
Mais saf Lu la bett?
Bett na ma nag. Defoon naa géer ñi mënuñoo toog, waaye moom nee na ma dootuma géer, géwal laa.
Transhumé na.
Kon yow Ñun virus bi dugg na la ndekete man teeguma ci dara.
Yàgg na.
Mi ngi mel ni nga dem hôpital ñu samp la perfusion. Perfusion boobu nga jël da lay dimbali ci yaram bu tàng bi, da koy wàccee. Fi mu ne kii moom mi ngi noonu daal.
Transhumé na de, li ma la wax.
Nañ ko ñaanal te ñëpp ñaanal ma sama diggante ak moom daal. Wax dëgg Yàlla. Ndax kenn warta bàkkoo leen, kenn warta ndamoo leen.
Madame Samb neex na.
Yàlla moom da lay dimbali rek nga dajeeg ku baax, nga dal ci rek.
Dëgg la.
Waaw, du ñëpp a baax, du ñëpp a Chance la.
Dafa sens la. Dëgg la.
Te nag maanaam xalaat bi ma am ak yéene ji ma am ak yaakaar ji ma am ci moom, Yàlla bu sama yaakaar tas ci moom, moom it yaakaar ji mu am ci man, Yàlla bu yaakaaram tas ci man.
Amiin waay.
Fu ni daal liy yàq lu ne, Yàlla nañu randu randu ku ne.
Yàlla musal waay.
Waaw kay.
D'accord, malgré nag li nga xamante ni moom moo di ceeb bu neex beeg ñaan yi leen ñaanal ak ataaya beeg yu demee noonu, mais nag daam gars yi nee nañu foo dencoon aji.
Fu ma aji dencoon?
Émission yu bari yeeg coow lu bari yëpp, ndekete lépp fii la ñu doon andi.
Waaw, xam nga Yàlla moom lu jot mu def. Te lu am mooma.
Dëgg la.
Sama diggante moom nag Yàllaa ko tuddoon, loolu yàgg na. Boobu xamaguma ko, moom xamaguma.
Dëgg la.
Tey diggante boo gis, suñu borom dogal na koy bu yàgg.
Yàgg.
Nit ñee nekk fii rek Di wax ay wax yu bare naan noo ndekete yoo lu kenn xamut, mais sunu borom moom ñu war a ànd mu ngi leen di boole ñu ànd.
Pare na bu yàgg.
C'est que ñi nga xam ne ñooy yàq ànd yi, ñooñu nañu war a waxal, ñoom nañu war a laam-laamee lan moo leen jar ñu yàq ànd yi, mais kii sama diggante ak moom, Yàlla bindoon na ko bu yàgg, defoon na ko bu yàgg.
Xoolaat seen toogaay, seen doxalin ak seen
Ba tey nag la jot, ah, ma jël ko.
Daal di koy.
Ndax léeg-léeg ñu def interview, man kay xamoon naa ni yenn bët yi may xoole.
Ah.
Xawoon na ma jaaxal nag.
Est-ce que ne ko yow yaa koy xool yenn bët
Parce que daan nañ def émission ba mu yàgg, lan moo jar ci question ni nit ba mu yàgg nga naan ni di piis Waaw.
di piis yooyu yëpp dala ko daan def. Dala doon charmer, man aji xam naa ko.
Wala nga jékki-jékki xoola di ma questionné ba mu yàgg rek, xoola. Xam nga daa am benn dent blanc fii.
Waaw.
Léeg-léeg bu tourné ni ma nii rek, ma ne ko waaye yow, qu'est-ce que Ndekete kii.
nga daanu. D'accord.
Ndekete kii daf ma këppatal comme ñooñu ñu jàpp picc yi di jaay. Ñu sotti ceeb, picc yi ñëw. Ndek benn bool ni rek këppatal picc yi, jàpp picc yëpp. Daf maa këppatal.
Dalaa këppatal.
Ci këppatal ga la.
Moo ne moom de dafa jàpp ne yow yaa ko këppatal.
Moo ma këppatal. Ku ne këppatal sa morom.
Ay këppalante. Ñu ne ko ci olof Këppalante.
këppalante la.
D'accord, alors am na solo, mais li nga xamante ni moom moo di xame bi, kañ la, kañ ngeen kii yéen ñaar?
Non aji, maanaam xame
Relation bi yàgg na. Kan moo njëkk a piis morom ji? Kan moo njëkk a?
Moom moo njëkk a piis.
Ah.
Ñoom xamante nañ nag bu yàgg, man moom. Xamante nañ bu yàgg de, avant relation yooyu yëpp vraiment. Man nee naa la man du ma takk taar, takkuma rafetaay, man jikko laay takk. Damay dem ba xam ne kii jikkoom doy na ma. Ma takk. Xam nga. Te santaat Yàlla ba liy dal ñu bëri daluma. Du ma complexé. Man lépp lu may dugg damay xam ci lu mu dugg lu mu doon. Ba pare nag jël samay responsabilité nag. Ndax kenn du ne ma defal nii, ndax magum jëmm laa.
Dëgg la.
Bu dul dara. Maanaam moom mii sama deuxième femme la.
Waaw.
Li tax ma dugg ci moom nag maa ko xam. Xam nga tax ma dugg ci moom? Mooy xam naa ne kii du ma indi benn problème.
Ndeysaan.
Su ma ko xooloon xool xam ne kii ku may indil problème la, moo tax may ñaan Yàlla dàq ñu seytaane. Ndax seytaane mën na lu nekk. Seytaane ëpp ñu doole de, mais xel la ñu ëpp.
Xel la ñu ëpp.
Ñun ñooy dugg ci salle yi di entraîner, ñooy dugg daw ci kaw, ñooy daw ci dini. Kon seytaane ñoo ko ëpp doole foofu. Ñun ñooy def appui avant. Ñun ñooy def barre fixe, ñun ñooy def lépp. Kon ñoo ëpp seytaane doole foofu, mais xel la ñu ëpp.
Dëgg la.
Ñun dañuy bàyyi ba def la ñuy def ba pare toog naan oh mais gars yi nu mu demee nii Comprendre nga?
Seytaane mën na ma.
Léegi nag sama diggante moom, Yàlla dogal na ko.
Dëgg la.
Mu doon sama deuxième femme. Boo xam ne xam dañ naan deuxième dame, xam nga deuxième dame sama tur a ngi ci.
Waaw, Ci deuxième dame moom.
ci biir deuxième dame. Léegi nag waxuma dara. Rawatina ma jël deuxième dame le 2 novembre.
Waaw.
Lépp di ay deux.
Lépp di ay deux.
Léegi le 2 boobu tombé jour anniversaire. Jour
Jour anniversaire am, waaw, jour mariage bi anniversaire.
Ñaata deux ngi noonu yow?
Bëri na de.
Ay 3 2 xaw ma 4 Les 4 2 kooku doon ci match du score.
trois ngoog de. Ii, loolu kay romb na score.
Rey nga ko.
Bu yàgg na.
Kon kii score laa ko doon. Billaahi. Mu jigéen doon jigéen boo xam nag, wax dëgg Yàlla. Xam nga yéen seen métier bi dafa gaaw ñu bon, ñu yàq jigéen.
Dëgg la.
Bonal jigéen. Pourtant am na ñu baax. Ñu xam seen bopp, ñu téye seen bopp, ñu ci nekk di liggéey. Léeg-léeg nag liggéey bi moo lay defloo yenn yii. Waxuma moo lay cagatuloo, waxuma la moo lay, non non non. Moo lay génnloo benn heure bii. Yaa ngi dégg? Moo lay dugal foo xam ne dañ naan tey kii lu Liggéey ba la.
Kii lan lay wut fii?
Foog nit ñi nag di dox ak seen xel, di xalaat ak seen xel.
C'est que sénégalais mënul différencier, comme tout le temps li ma ko wax ci théâtre yoon noonu, personne ak personnage. Loolu problème boobu la ñu am tey. Faa day dugg fenn wala aji dugg benn bërëb boo xamante ni si dana kii de xam naa ko, kii lan lay def fii, doo comprendre moom lan la fay wute, alors que boo demee liggéey sax moo ko fa yóbbu. Moo tax ñun étiquette bi ñuy takkal pour ñu salteel ñu day yomb, mais lu ci mën di doon rek ñun ñooy xam suñu bopp.
Dëgg la, très bien. Nit da ngay xam sa bopp.
Dëgg la.
Moo tax ñu bëri, maanaam tey léeg-léeg gisoo Yàlla daf koy wane sax, léeg-léeg gis soldaar boo xam ne armée la nekk.
Dëgg la.
Yor ay xasida Sëñ Tuubaa. Yaa ngi dégg? Di ko jàng, ñu naan i militaire bii di jaaxle.
Waaw.
Mais ñi jàng xasida yi ay militaire sax, mais ay nit lañu.
ay nit
Léeg-léeg gis koo xam ne xoola da ngay fekk kaamil ay paaso ay xaftaan di ko jàng, benn booy jógee fee sol benn short yor kaamil di jàng.
Kaamil di ko jàng.
Affaire bi nekku ci
Nekku ci yére wala genre.
Du yooyu, non non non. Gis nga fa nit fexe la am xol bu set ak taalibe.
Loolu moo am solo.
Balaa ngaa xam oyo fa neex naaw jot. Tey ku diisal dara rek sa kaw lay dal rek, te bu boobaa yow lay gaañ. Kon nañu bàyyi di maanaam di juger nit ñi ay kii fii la jëm ak safara, kii naan kii àjjana la jëm ak kii naan kii a baax ak kii a bon ak Yàllaa xam. Te daal ñu ñaan Yàlla mooy Yàlla at ñu ci yërmande dem rek bu ëllëgee. Te fii ci occasion bi nag ma profité gaaw ci kii bi pour tax ndollu ni di wax nit ñi ak lu nit mën a ne na nga ci boole jaamu Yàlla.
Lu am solo.
Guddi yi Te guddi ñu toll, dëj dafa xew, ay gaaño yi dafa xew.
bu essentiel. Nit ñi dañuy dee rek ah.
Non.
Wallaay.
Ku yor ay yére, bul denc, solal.
Solal.
Ku yor koppar, lekk ci, saraxe ci, maye ci.
Lekk ci, naan
Ku namm daxin, toggulul daxin te ba nga ko nammee.
Ku bëgg misu tamit nga misu rek.
Miswil dama lay wax de.
Wallaay.
Dof dof lu gi nag moo far a jeex.
Dëgg la.
Dañ nekk ay nit. Nit nag Yàlla dina la dénk koppar, dénk la doole, dénk la lu bari, nga fàtte dee. Te loo war a bàyyi xel la nag. Ndax dañ lay denc ba pare wan la ginnaaw.
Fàtte xamuloo.
Pax mu xat moo xam ni amoo armoire boo denc sa yére, boo dee milliardaire doo yóbbu argent de poche ni sérité, chargeur bi du la topp, sa puce bi sax dañ koy rocci, jox keneen sa téléphone.
Jamais. Keneen na koy yor.
Ku am fit nag jël sa puce di wuyoo, bu la toppee moom moo xam.
Loolu la topp.
Beneen bi mooy tey man mii boo mënti léegi xam na laa nar a commencé di wut chaise bu baax wala benn genre pliant paa bay garde armée suñu koñ, ma dem di ko wéttal, di ko attaayal.
Ah, lu tax?
Waaw, léegi da ngay jege, da ngay gën a jege rek.
Ah.
Nga jege si rek yow.
Gën a préparé sa bopp.
Maa la ko wax, da ngay jege si rek.
D'accord.
Armée moom loo gën a jege si rek mu gën a baax ci yow. Ndax maanaam Ñoo xam ne moom boo nee fa ne këndëng, dañ gaaw a dugal la.
Gën a baax ci yow. Doo sonal kenn. Yàlla ci Yàlla musal.
Am na ñoo xam ne dëkk fu sori, dox bi day metti. Yàlla boo diis nag ñi lay jàpp dañu am problème. Moo tax gars yi foog ñu wax ne entraînement yi tamit. Léegi boo defee may ataayal paa bi, bu ndékki jotee ma dugg ndékki, ma ndékkee pare delluwaat toog ak paa bi. Añ jotee ñu woo sama ma dem añ.
Waaye kon doo liggéey di.
Delluwaat, waaw, ma toog.
Ah, da nga retraité benn
Li ma jot a liggéey doy na, yaa ngi dégg.
D'accord.
Léegi boo toogee añ, reer jot ñu woo si la, nga reer, delluwaat veillé ak paa bi. Bu heure boo daanoo rek dugg.
Noppa sa bopp, noppa sa njaboot ak say mbokk.
Ndax léegi dee ji Léegi remplaçant remplacé la.
Waaw.
Heure bu kii dee am na ko judd. Kañ la àdduna tukki?
Am na ko judd. Moo ma jaaxal.
Ku yebu def lu baax balaa laa dee bett. Ñu lay dugal ci pax yi, boo yuuxu kenn du la dégg.
Déedéet, te suuf diis na aussi.
Waaye doo bàyyi.
Lool sax.
Moom camion bi tamit ku baa doola la camion.
Moom nag heure bu ñu tourné ndeysaan mu ñëw yàqal Lu mu doon nii dafa mel ni dañ koy wax ni ko ñun ñu ngi fi.
Baa doola la. Doy na waar.
Ndax mu ngi noonu daal.
Yal na Yàlla dimbali rek.
Yal nañu Yàlla dimbali. Lu am solo la te daam li nga wax dafa am solo te tamit jàngat la, ndax nit ki lu mu mën di def war na mën a xalaat Yàlla suñu borom, war na mën a xalaat bàmmeel, ndax nekk na loo xamante ni du jaas.
Suturaal. Dëgg la.
Te ña tëddoon ba léegi kenn ñëwut ni la lii moo fa xew wala laa.
Billaahi.
Kon nañu ko bàyyi xel.
Ah.
Jaamu Yàlla dafa am solo.
Man de lu ma waay di rawee.
Baax a baax.
Lu ma waay di rawee, lu ma waay di ëppale, naa ñaan Yàlla rek Yàlla may ma xel rek man.
Dëgg la,
Ak xol bu laab. Xel ma ci xalaat. Xol bu laab ma yéene nit ñi jàmm. Léegi nag jëlal oto yi, jëlal kër yi, jëlal avion yi, jëlal lépp. Comme boo dee doo ko yóbbu rek. Xajul chargeur xaju fa.
Déedéet.
Kon léegi yow bu la nit ëppalee ay oto yu mu yor wala ay kër yu mu yor, loo ko ci iñaane? Santal Yàlla. Segam Yàlla bu la may wér, may la jàmm. Saa waay bu la tegalee gudd fan tuuti. Xanaa xamoo ne léeg-léeg nit nga dem sëriñ ñu naan la, sëriñ bi naan la yow kuy gudd fan nga. Boo xasee ba am 50 ans gudd nga fan.
Wilaay.
Yaa ngi dégg? Léegi loo teg bénéfice la.
Nit ñi dañoo dundatul sax lu bëri lu mel noonu.
Te nit Déggu li ma la wax, ñiy dox ñoo feebar, ñi tëdd feebar de.
Déedéet.
Ñi dox feebar dëkk bi nag tant que samp ñu ko perfusion. Waxuma nit ñi, dëkk bi.
Dëkk bi Sénégal jëm.
Ba dëkk bi wér, nit ñi duñu mën a wér.
Wilaay.
Te àdduna da ngay am doole, ñu la jaamu Yàlla nga bañ. Nga yor sa kattan, ñu naan la jaamu Yàlla nga bañ. Nga feebar, lu ñu lay wax, waxal Yàlla actif.
Yàlla tif.
Te yow Yàlla actif bi da ngay actif. Ba ngay actif yow ak sa effectif daaw leen ko wax.
Actif Mm.
Mais ku yabu nag fi mu ne nii yeewu ci lan mooy sa diggante ak sa borom, nga xool noo muccee.
Waaw.
Ñu mel ne àdduna nit ñi tëlëx tëlëx yi, ñii di am buzz fii, ñii di am succès fii, yow mooy lijjanti sa bopp.
Wilaay.
Pour ëllëg bu dul yow sax sa njaboot.
Sa njaboot.
Bu ñu yaay làmmiñ bu rëy, ña mën a wax ñaa nga fee, ña mën a fecc ñaa nga fee, ña nga mën a kii léegi kii moo xew nangam sàng xoola yow lijjanti sa bopp rek yow.
Wilaay.
Bu ko defee xew baag yooyu yëpp sa yoon du ca ne. Ndax boo xasee ba def li nga war a def lépp, leneen war la, demal ca la la war. Nga ne ca.
Nga nekk ca.
Tey nag dëkk bi jaxasoo na jaxasoo goo xam ne pour nit mer sax dafa yomb.
Fa yomb, da ngay xool ni rek mu mer xool. Mu ne kii ni may xoole man doo comprendre.
Moo déggoo li ma la
Doy na waar daal.
Nga jékki-jékki nit romb la, nga ciipatu ko. Nit nuyuwu la, nga mer ci di ko wax loo koy wax, nuyuwu la, bu ko nuyu, bu ko fay.
Fay mu jeex tàkk.
Mais léegi mere yomb. Te xaw ma lu man la indi lii man.
Xaw ma dëkk bee metti, xaw ma nu mu demee noonu, doy na waar daal de toute façon.
Rakin teg kii jam kii. Même mu guux ci café gi, bu guuxal ndànk ma jam la.
Wallaay.
Pare di rëcc. Moo tax ma la seytaane ëpp ñu doole, xel la ñu ëpp.
Xel lañu ëpp.
Ñun dañ dul xalaat bu ñuy def, te bu ñu paree bëgg ko fee nekk naan oy yaa di door suñu bopp ak lu ne.
Ndeysaan, su ma yëgoon.
Yal na Yàlla doole sutura.
Amiin, lu am solo la.
Faa réew mi jaxasoo na jaxasoo boo xam ne ku yebu rek saa waay ànd ak dal quoi, ak loo mën a am dalal te xam ni nit kese nga.
Billaay metti na aussi.
Yàlla moom mooy joxe, te nu mu la joxee am na ko mu xañ, te ka mu xañ yow gënoo ko.
Kon lu la Yàlla jox.
Bu ñëpp tollaloon sax am ñu gedd.
Mais dëgg la.
Du am sens.
Lu Yàlla jox yow coppati ci maanaam mos. Mosal koo mën a mosal ko nga mosal ko.
koo mën a Waaw.
Foofu lañ toll. Mais di soof ak ku lay woo doo jël ak ngay fay sa téléphone ak naan damay nelaw ak yenn bagage gis nga ku dee di nga nelaw ba doyal.
Ay ne pas déranger yooyu noonu.
Ku yebu rek la de.
Ña tëddoon di nelaw ba léegi jógagul, li ma la waxoon tout à l'heure rek.
Pourtant nag gis nga léegi di nga jiiñ nit ne nit la, fekk du nit. Ndax ku sa xel dul nit doo nit.
Doo nit, xel mooy nit.
Nit dina solo nga naaw ko mu dox, nga naaw ko mu wax rek nga monete ko yóbbu.
Nga génn si woo.
Dafa am ñoo xam ne àdduna fii lu ñu am wane ko. Te sénégalais nag moo ci raw. Lu mu la ëppalee da la koy wan.
Da la koy wan.
Moo tax na xoola ku yebu diñ ci sa bopp, am fula ci sa bopp, am fayda sa bopp, bañ a yaakaar ci kenn ku dul Yàlla suñu borom. Nu nit liggéey ba am ko, boo ko liggéey di nga ko am. Am na ñoo xam nag am na lu ñuy jomm, am lu ñuy rus, am lu ñuy seet ba tax yenn am-am yi bëgguñu koo amee. Man de sama genre gii ñeewuma kenn. Suñ ñëwoon am gu bon gaa ngi nii, dama ko fay jéggi.
Wuti lu baax.
Xaar sama bos ba mu ñëw. Am na am yoo xam ne bu ma ko ndaree amee, barke Serigne Saliou Touré, Yàlla bu ma am. Am gu bon ak gu ñaaw, ndax man bëgg naa lu ma jox sama njaboot mu lew, mu sell, lu ma jox sama ndey ak sama baay mu lew mu sell, lu ma jox sama sëriñ mu lew mu sell, lu may àddiyee ju may joxe. Am na ñoo xam seen xaalis mënut a dugg ci xaalisu àddiyee keesu daayira. Am ñoo xam seen xaalis, xanaa xamoon ni bëri na ñoo xam ñu ngi dem ay màkkaak du soxor du dara de. Dama lay wax rek, xam nga ku yor sa paas, avion yaa ngi nii.
Avion yaa waay.
Te ñiy yóbbuwaate màkkaak ay ñuy kii waa Màkka yi, xamuñu kii xale contrôle ñu xaalis.
Xaalisu lan la wala
Ñoom daal ku dugg ñu yóbbu la màkk nga encaissé la ñu bëgg. Mi ngi mel ni borom studio, ñu naan ko mais boo yi ngeen enregistré nag, te boo yor seen xaalis dem di enregistré.
Dëgg la.
Borom studio bi lu si yoonam?
Yoonam nekk si.
Yoonam nekku ci moom, studio am la yor di xaar ku ñëw enregistré fay. Léegi nag màkk ku nekk fay dem, da ngay sàcc bu dem màkk, caga bu dem màkk, faramason bu dem màkk. Léegi yow mi nga xam ne yaa ngi nekk ci njub, boo xoolee ñooñu ne Yàlla tax mu yóbbu ñuy màkk, di nga wax ba bëgg a dee.
Ndey suñu papa Iran Ndaw tout le temps bu ñu ko dékkee suñu micro émission da koy wax, nee na am na ñu bëri ñu ngi dem màkk, dañuy dem visiter mais dem ñu aji.
Àqa la ñuy am ab jógee màkk am Àqa, xam nga àq dem màkk ba pare amal sa bopp àq yow.
nga xamante ne moom la ñuy yóbbu màkk.
Am na loo xam man su ma ci nekkee comme ma nekk nii, man daam seen mi tey ma dugg ci studio yi, dugg ci boîte yi, jékki-jékki rek dem màkk ne damay dem, su ma ñëwee damay tuub kon bàyyi.
Bàyyi.
Man laax de. Ku mu neex nag boo yor sa paas demal màkka. Ku ne bëgg ngaa dem màkka nag, waaye ñëpp mënuñoo dem màkka. Am ñoo xam am nañ paas te demuñu. Te kat buñ fa nee woon Yàlla rek lañ fay lañ moo leen fa yóbbu ak Seydina Mohamed ma fa tëdd. Mi ngi nii weeru koor li leen gis koo xam ne day dàqa woor ci àdduna. Yàlla bàyyi ko ba ko gi ñëw mu rey ko, bàyyi fi koo xam du ci am bés.
Du woor wallaay.
Suñu borom nag ay mbiram li mu koy defee moom rek la. Te it man du ma juger kenn.
Du suñu cër sax.
Ak lu nit mën a mel ak loo mën a léegi man maa nekkatul ci yooyu. Xam bu njëkk dama naan toog naan kii li mu mel ni kii nag maa génn ci yooyu. Léegi nag lu waay def boppam.
Waaw, kenn deful la mooy de, sama maam da ko daan wax.
Léegi li jënd sama bopp, jéem a xool sama doxalin man ak lu may yóbbu àjjana ëllëg man ci laa ne.
Waaw, fii de liggéey la Yàlla indee jaamu Yàlla.
Nekkuma ci détails yi de.
Am na solo daam, am na solo point bi aussi am na solo li nga ci souligné aussi jàngal la, macha Allah, kontaan nañ ci bu baax a baax.
Nekkatuma ci détails yi.
Mais daam, temps yi ci loo nekk, gëj nañu laa gis, yaa ngi préparé dara wala moment bi da nga toog rek de?
Non, tooguma rek, man mosuma toog rek. Maa ngi ci préparation loo xam ni ci kàttanu Yàlla wax baaxul te nit mën naa ci sax boppam.
Waaw, day am.
Sama làmmiñ bi rëy na rëy goo xam ni mën naa fi wax sax ni waat kirtim sama bopp.
Téye sa bopp.
Maa ngi liggéey loo xam ni xam naa ne bu génnee, waxuma Sénégalais yi mais àdduna dañ ci gis seen bopp. Te incha Allah balaa décembre bi bëgg nañ mu pare ci kàttanu Yàlla suñu borom. Moom mi pare lépp. Bëgg nañ mu pare te bu paree àdduna bi dañ ci gis seen bopp. Ndax loo xam ne la ñun du lu ñuy liggéey ay ati ati at, non non non. Yàlla def na ci ñun loo xam ne pour ñu def dara mu war a génn, loolu duñ ci sax jël temps bu bari. Kooku Yàlla moo koy def, du man.
Dëgg la.
Ndax nit mënul, nit xamul, Yàlla rek mën, Yàlla rek xam. Ñu ñaan Yàlla nag li ñuy liggéey te am ci yaakaar, Yàlla bu suñu yaakaar tas. Yàlla bu yaakaaru fan si tas. Nga xam ne bis bu génnee fan si dinañ kontaan te xam ne ka demoon ñëwaat na. Te dem bi lijjanti sama bopp la rek.
Dangay lijjanti sa bopp.
Dawuma, xeewiwuma. Man du ma koy xeewi sax.
Ah daam, temps yi nag dangaa xeewi woon de. Kenn gisul.
Non non, Damaa wuti woon. Damaa wuti woon. Xam nga lu may bañ? Lu waay mën ci
Sénégal moom bu ñu la gisatul rek dañuy jàpp da nga xeewi.
Waaw, amul problème. Amul lu may bañ. Lu waay mën ci feebaru daam bi Xam nga tey boo manqué dépense, Sénégalais duñ ko yëg.
Déedéet.
Bu sa njaboot feebaree, Sénégalais duñ ko yëg. Boo amul foo dugg, Sénégalais duñ ko yëg.
Dëgg la.
Mën nañ la fekk fii ci mbedd mi nga tëdd fa, au lieu ñu am place seen kër, duñ la fa dugal ne la kaay tëdd nii. Ndax kenn wóolatul kenn.
Non, non.
Léegi nag fexeel am sa yëfi bopp ba bu ëllëgee ku ndamu nga ndamu.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg? Man foofu laa ko teg.
D'accord.
Ba dem jotee, sëñ Touba daa dem. Waaye tey anam lu ne gàññi la fi def, lu ne gàññi la fi bind.
Lu jeex, géej da la fi def.
Léegi kenn mënu ci, mënoo dem sax ba li fi sëñ Touba def lépp ak li mu bind lépp, kenn mënu ko sax résumé. Kon léegi xam nga lan mooy wax ji? Mooy faa bu ne da ngaa fay, nel waaw. Bu ne da ngaa xeewi, nel waaw.
Waaw.
Yow demal. Ñi xew, fexeel ba buñ la gën. Ñi xew, fexeel ba maanaam bu ëllëgee luñ taxaw wane ko ni ñoom lii ci aar lañ ko am, nga taxaw wane sa bos yow it.
Ni lii maa ko am man.
Loolu kese la. Man xëccoowuma dara. Ce qui est l'essentiel mooy naa nekk ci li ma nekk, def li ma war a def te ni pat ak moom. Coow nag jibul.
Dëgg la.
Lu waay mën defal. Man def naa lu ne. Wax dëgg Yàlla, fi mu ne nii tey bu ñu nee kii dafa xeeweek, man gëwuma yooyu. Li ma gëm mooy liggéey.
D'accord.
Te liggéey naa loo xam ne kiñ naan dafa xew, bu ñu ma ko indiloon fii, dinaa wax ba wër ko, may koy wax ni ko laggal sa kër baay.
Waaw.
Amul sama dem te ñëw.
D'accord.
Man foofu laa ko teg de.
Am na solo.
Maa ngi ak sama xola self de défense laa jël. Man léegi defatuma aar de, damay làmb.
Da ngay làmb de.
Tey laptaako indi ma ko, dama koy indi nii see rek keng.
Musique amul loolu. Lu leer laa la wax ni taas amul loolu.
Musique léegi am na loolu Musique bi jaxasoo na léegi de.
Ah, lu mu ko amee?
Man de léegi xoola, ndey ak baay rek laa fi bàyyi.
D'accord. Badou.
Ni ko mbëri waxee, mbëru Pikine rek laa fi bàyyi.
ñëpp ngay affronter.
Mbëru Guédiawaye laa fi bàyyi. Ñu naan mbëru Fass laa fi bàyyi. Man ndey ak baay rek laa fi bàyyi.
D'accord, am na solo. Mais Dame, fan yi dañu gis Wally Seck di def loo xamante ni si gis nañ ci ay artistes yu bëri, surtout xale yi ak sax ñenn ci mag yi, muy def ay featuring ak ñoom, mais gisuñu la, Dame.
Foofu la Waaw, ku fi ne, xanaa ku fi ne. Man damaa toogul
Ah mais Dame, est-ce que du da ngaa am ak Wally problème? Parce que tamit kenn déggatu la nga tudd Wally fenn de.
Non si Wally aw ma moom benn problème. Lii la tamit.
Ah waaye Moom Wally xewel na la xaw ma yaa xewel.
Nga tudd Wally rek am lu ma mat ci doq nii.
Moo tax ma lay wax lii di.
Non, non.
Est-ce que amul ne seen diggante tamit?
Wally Wally, maanaam kooku sama frère la.
Dëgg la.
Waaw, merci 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 madame Samb.
Madame Samb daa pare, macha Allah.
Wally suma frère la.
Merci beaucoup.
Wally, maanaam man ak moom musique boolewuñu. Dañ taxaw Genève, mu ne ma yow Cheikh Rafa ñu boole, musique boolewuñu.
Dëgg la.
Loolu dafa rëy.
Fort na.
Wally ba muy dugg studio fi, ñaata artistes ñoo fi nekk, mu jéggi ñëpp way ma. Du question dafa xeeb yeneen artistes yi de, mais sama tur ak man moo méngoo woon ak way ma, mu way ma ko. Pour artistes yi bañ cee gis seen bopp ci li ma wax nii. Comprendre Dañoo gàtt xel, gàtt xel xalaatee.
Waaw. Da nga foog ne ci gis seen bopp.
Wally teral na artiste bu ne.
Dëgg la.
Teral na naanaan bu ne. Kooku gëj koo tudd mooy gëjatee micro yi. Waaw, ndax sama xarit la, Yàlla moo ñu boole.
D'accord.
Mu bëggal ma boppam ba àdduna bépp xam ko. Bëgg artiste yëpp nag, bala artiste yi dafa ni man rek la bëgg. Ndax ku ci nekk boo jëflanteeg moom xam ne kii ku fonk nawleem la.
D'accord.
Featuring yooyu. Wally anam mi ngi dund.
Mu ngi dund kay.
Featuring mën naa nekk ba tey.
Woo na la, woowu la fi benn yoon ne leen ñu def wala dara?
Non, man bokkuma ak artiste yi naan Wally woo na ma ak waa, non non non, woowu ma benn yoon di ma kaaj def featuring.
woowu la.
Xam naa ni Wally leer na ko leer Yàlla ni bu defee man featuring, def featuring bu doy waar. Non, dama lay wax, xam naa li may wax bu baax, je pèse bien mes mots. Ay kàddu yi nekk ci man nekkul ci benn kuy kebatu. Yàlla moo def loolu.
D'accord.
Man maa la wax lii, man. J'assume.
Lan nga jàpp ni moo tax boobu ba léegi woowu la?
Xëy na mën na def sélection boo xam accès gu ma.
D'accord.
Mi ngi ne diggante dund ak dee. Ku sa dee jotagul doo dem.
Dëgg la.
Tey mën ngaa dugg ci oto, oto ba def choc, ñëpp dee, doo dee. Yàlla mën na ko. Kon nag liste ba xëy na dama accès gul. Bu fekkee xoola fukki featuring war nañ ko def man ak moom. Ak keneen ku mu mën a doon nag, muy waaleeg keneen ku mu mën a doon. Man daal maa ngi fi.
Pare nga say porte ñëpp.
Man daal maa ngi fi. Youssou Ndour sax bu dikkoon ni ma daam tey laa bëgg ñu def featuring, Youssou Ndour. Jarul may répété ak Youssou Ndour. Kooku Yàlla def na ko ci man. Kon nag santaat Yàlla bu baax, Yàlla ñaan Yàlla, Yàlla lafal ma cat rek. Man bu ma Yàlla lafalee cat, waxuma laa man may def ak featuring sax ñoom kii nu mu tuddati?
Kala?
Ñoom Iran.
Iran ma?
Ñoom Moustapha Mbaye ak ñooñu.
Iran ndaw sama papa Ah, Iran moom featuring.
Waaw. Ndax ku wax ci Yàlla mën naa wax ci Yàlla.
D'accord.
Maa la ko wax de.
Alors woo na la ci li nga xam moo di 7 décembre foofu ci Adidas Arena Paris, woowu la?
Non, loolu moom yéex na.
Ah.
Ndax man ba ma ñëwee yàggul. te ba ñuy préparé pour dem nga boobu maa ngi Amérique man.
Mais mënoon na la woo parce que tamit téléphone mi fi.
Boobu maa ngi États-Unis.
Même boo nekkee Amérique loolu terewul mun laa jot.
Waaw, xëy na nag man xam nga lu ma war a bokk dama ci bokk. Man loolu laa gëm de. Ak maa gëm Yàlla, lu ma war a bokk du ma ci bokk.
Daam waxoo lépp sa diggante ak Wally de.
Wally dara barki dee moo jaaleen gisante foog gii.
D'accord.
Dama koy yëkkati micro bi mu wooyee dina ko jox yow. Te aar bu jaxasoo bii.
Ah.
Nga xam ni xoolal nit mën na faa ñëw sax Nga jox ko sa micro mu am lu mu ci def, nga way sa baat ba càng lu ne am na.
Toll na foofu.
Artistes yi soxoree nañ noonu ñoo raw mbër yi. Dama lay wax benn affaire de, am nañ ñu bëri ñoo xam tey jii buñ la jekkoo, billaahi lu la mën a def dañ la koy def. Moo tax ko yóbbu jug si sa bopp de.
D'accord.
Muy ñu nag. Gis nga aar a gën a garaaw làmb. Mbër dina def sax looy gis télé. Mu yenu kii ab jën indi di diri nga koy gis.
Moom de li ñuy def nëbbuñu ko franchement.
Mais artistes yi li ñuy def doo ko gis.
Waaw, loolu la.
Ba pare te xoolal artistes yi léegi jël nañ ay accolade.
Ah.
Ku la ci longu moom xoolaatal sa loos bi. Dama lay wax de.
Accolade kay.
Dañ naan tël rek ñu leen ni xoolal.
Lonk la.
Ba mu sax dañ leen di yónni pour ñu leen raay dara sa digg ginnaaw nga am ay coulande, ay torticolis.
Mais loolu nuyoo rek la saafante rek.
Man bu ma kenn accolade man laa wax.
Ah bon?
Ku ñëw rek taxawal accolade pour lan? Looy accoladante nii?
Moo jaaxal.
Pour lan? Di accoladante ni mel ni ku dof. Ñëw yéeg si kaw seen bi rek accolade. Ñu woy ba mu yàgg rek di dem rek accolade. Seen accolade yooyu wóorul. Man wóoluma kenn ci ay accolade, bu ma kenn accolade nag.
Loolu moo kenn ci accolade lu am solo. Alors dañuy jàll ci musique bi rek, comme dugg nañ ci ba pare ñu tëj ci point boobu, muy ki nga xamante ne moo di suñu papa Gorgui Ndiaye. Gis nañ ko ni ki bërki dee mu génn ci benn vidéo, suñu naataango yi di ko interroger, mais affaire yi jël na beneen tournure, mooy que gars yi ñu ngi koy taf fu nekk, ñii di koy saaga, ñii di koy wax.
Yow loolu yàq léegi jël na beneen lan tournure.
Waaw.
Xam dina am rupture.
Waaw, jël na beneen tournure parce que moment bi gars yaa ngi koy taf fu ne naan day xeesal rek avant après beeg yooyu yu demee noonu. En tant que kilifa gu toll noonu nga xam ne si mat nañu papa ñun ñëpp, noo jàngatee?
C'est que man xam nga lan laa ci gis loolu. Au lieu de bad buzz, bad âge.
Bad âge kay, bad âge mooy la.
Waaw, dinaa ko leeral.
D'accord.
Xam nga Gorgui Ndiaye nit ku baax la. Nit ñi nag léeg-léeg nga def benn affaire ñu dëkkal la foo dëkkul. Mais Gorgui Ndiaye genn wàll li ku ñuy wax ci moom yëpp nekku ci moom. Nit ku baax la. Ku am yar la. Yaa ngi dégg, ku am personnalité la. Ku mën métier la. C'est-à-dire nag dafa am loo xam ne boo dee artiste, man ñu ma koy defloo man laa man du ma ko def. Buzz du ma ko jaral, succès du ma ko jaral, alal du ma ko jaral. Ndax goo xam naa ni gëj na génn. Xam nga gars yi ñoo lay def loolu ne ay defal lii ndax coow am, bu coow amee après li ngay def génn.
Nga duggaat genre.
après Xam nga nga duggaat ci champ bi. Xam nga xam naa ne loolu la demee rek, waaye Gorgui Ndiaye man bi ma xam, ku baax la, ku am personnalité la, ku gëm boppam la.
Daam ku baax la loolu.
Boo déggee ma ne bat âge.
Waaw.
Góor gi ak Xaaral ma
May ma ñëw foofu tuuti rek, dama bàyyi ma ñëw rek. Damaa xam ne si rek li nga bëgg a wax foofu noonu xam naa ko. Da nga bëgg a ne fi di raay Gorgui Ndiaye ginnaawam, mais loolu daam duñu la ko permettre. Xam nga lan moo tax? Xam nga lan moo tax? Gis nga magum jëmu tan ñu gis ko mu takk ano fii.
Moo tax ma ni
gis nga ano bi, n'est-ce pas? Ba pare ñu gis ko mu xees pecc te auparavant melu woon noonu en tant que góor.
Moo tax ma ne au lieu de bad buzz, bad âge. Gorgui Ndiaye maanaam ki ko def loolu boo xalaatoon tey li la ma li dikk tey day dal ci kaw mu metti loolu. Bu dul moom sax ay njabootam wala ay mbokkam, parce que aar moo ko jarul.
Mais magum jëmu tan est-ce que Comme ni ko Sénégalais yëpp gisee xeesal.
Mën nga ko def tey dee suba. Mën nga am na wóoru ma ndax dafa xeesal.
Ah, loolu la ñu wax de.
Wax dëgg ah.
Gisoo photo yi, gisoo vidéo bi?
Fekkuma fu muy diwoo de.
Ah, gis nga vidéo bi de.
Même bu ma gisee vidéo fekkuma Wax dëgg yàlla.
Lan la la jox? Lan la la jox? Avant après bi lu mu la jox?
Avant après mooy?
Maanaam avant Gorgui Ndiaye ak bi ñu ko gisaatee, est-ce que po yi nuroo Man sama avant après benn la.
Yow an sa avant après yow? Sama avant après.
Man benn la.
Kuñ fi génne sa avant après da ngay changé.
Non, non, non.
Non, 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 man mënuma juger ne Gorgui Ndiaye da doon diw te fekkuma ko, man mooy sama problème.
Mais yow noo gisee image yow, am na différence wala amul différence?
Non, mën na doon ci caméra bi.
Caméra.
Waaw, mën na doon koo xam dañoo jël comme gaynde yi ni ñu doon def. Booy génn ñu róon la. Après ba pare dem sël mu de. Mën na nekk.
Bañ ko roon ba roon loxo yi kon nga lu nga bëgg
Waaye léegi xam nga ngay def, da ngay jël caméra yi. Ànd ak Ibrahima. Jàll ba Tëngéej.
Dañuy dem, loolu kay safuta wax.
Léegi dem leen. Boo leen demee nag après yéen ak góor gi dina leen leeralal parce que man wax dëgg yàlla maîtrise ma ci dara. Mi ngi mel ni kii ba may laaj keroog xaw ma nan naan ma.
Kan la?
Lan waay? Xam nga lan la ma doon laaj, ma ne ko man fekk ma fi de, Amérique la ma fekk. Man lu ma fekkul lu ma ci waxe. Noonu la demee. Ah, wax dëgg yàlla Gorgui Ndiaye bi ma xam de ku baax la, am ay mbokk yu baax, bokk fu baax nag. Bad buzz yi nag ku ko ci moytuwul di nga def loo xam ne après say mbokk ay sonn, ndax man moom ma ko du jaral, man mosu ko maa fekk fu may defee ay bad buzz man.
Non, non.
Damay dem liggéey lu may génne man. Gorgui Ndiaye mën na liggéey loo xam ne du jar ay bad buzz yi.
D'accord.
Jaaro bi noo man tiitoon naa.
Tiitoon nga? Lu tax nga
Ñoo ma gisee Gorgui Ndiaye man dama ne est-ce que kii Gorgui Ndiaye la? Billaay man loolu laa njëkk a wax, dama ne est-ce que kii Gorgui Ndiaye la? Ndax moom daf ma jox Gorgui Ndiaye quoi. Après jox ma maanaam góor gi pa suñu paa dëkk suñu koñ ba.
Kan la?
Non, non. Way sama paa bi tuddati waaye góor gi.
Paa bi lu mu def?
Non, daf ma jox paa boobu quoi man.
Ah.
May imaginer ban Gorgui Ndiaye laay xool nii. Xam damaa laajte, kaay ma wax la benn affaire de. Avant maa xam ne Gorgui Ndiaye, maa laajte ba pare ñun ma Gorgui Ndiaye.
Kon yow bi nga gisee image bi tag.
Man daal bad buzz laa ko teg, mais kooku di Gorgui Ndiaye ma xam de.
Beneen Gorgui Ndiaye la ñu andi daal pour yow.
Góor gi deux moo ñëw.
Góor gi deux.
Waaw.
Góor gi deux mooy la.
Xam maam góor gi Njaay gaañu na.
Waaw, maam góor gi Njaay mi doon bëre, waaw.
Léegi góor gi artiste mooy góor gi deux.
Góor gi deux, d'accord. Alors am na solo daam ñu ñëw rek ci ki nga xamante ne moom moo di Bijou Ngoné. Ni ki démb marié waat na ni gars yi nee nañ bi mooy cinquième fois mariage am. Nee nag tey moom mooy sànni tàccoom. À part ñaanal bi, lan nga gën seen mariage bi?
Waaw, xanaa ni ko nit ñi waxee. Maanaam gis nga nit ñi, ku yebu di leen bàyyi xel bu baax a baax a baax, ndax am na yoo xam ne suñu borom la, waaye du nit ki am personne.
Dëgg la.
Sëy ak tas ak ñàkk am jëkkër ak ñàkk am soxna ak yëpp suñu borom la. Yàlla lu mu tudd ci dundin doomu aadama, kenn mënta fexe. Yàlla du bind ba pare naan day gome. Yàlla du bind sax ay crayon.
Du effacé.
Yaa ngi dégg? Kon nit ñi ñoo war a lijjanti seen bopp te bàyyi nit ñi li ñuy lijjanti. Man duma lijjanti kenn.
D'accord.
Tey kuy sëy ak kuy tas sama yoon nekku ci. Ba ngay sëy du man maa dogal da ngay sëy, ba ngay tas du man maa dogal da ngay tas.
D'accord.
Kon nag 100 jëkkër ak 40 jëkkër a ci boole yem. Gis nga nit ko ku la Yàlla boole ci kaw suuf di nga ànd ak moom.
Dëgg la.
Kuy ñaan Yàlla nag, na nga ñaan la Yàlla, Yàlla dimbal la kim la booleel nga ànd ak moom ba
Ba dee tàqale la.
Si repose diw. Te tamit nit ñi bàyyi nit ñi ñu sëy, bàyyi nit ñi ñu nekk ak seen jabar yi.
Mais nit ñi nan lañ teree nit ñi ñu sëy?
Mais nit ñi
ku affiché sa sëy ci internet bi kay, nit ñi wax ci, du dëgg.
Mais xaaral, non, ama internet bi tey ku fa dem yóbboo fa sa bopp. Tey jii boo ñu la dee takk mbaa ñu leen ngénte si di dañuy ñëw.
Mais koo bëggul mu filmer du filmer.
Non, dafa kii da ngeen tere mën a tere kenn filmer.
Si.
Waaw, non, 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 téléphone yi léegi gars yi ci la ñuy filmer.
Loolu kay kon ñeneen ñi nga sinapeur yi, mais site internet moom boo bëggul mu ñëw du ñëw. Parce que koo wowul sa site du ñëw. Boo ñëwee boo ne ko bul filmer du filmer.
Waaw, mais
Boo ne ko bàyyil mu bàyyi, te du tee affaire yi day dem.
Filmé wul, téléphone yi ñu ngi filmer.
Voilà, loolu kay mooy wane ne que ñoom ñoo bëgg seen vie yi nekk si mbedd bi.
Waaw, mais defal nag ñoom bu ñu ko bëggee ñoom la. Léegi lu si yoonu keneen, ñoom ñoo ko bëgg, ñoom la lu leen dal, luy dal ñoom lay dal di. Yow luy dal dalu la di. Léegi ku bëgg a exposer sa bopp wala ku bëgg a fës wala ku bëgg a wanewu si ya YouTube baa ngi nii, TikTok baa ngi nii ak Instagram ak yooyu de. Boo fa demee da ngay fës, da ngay feeñ. Mais sutura dafa baax, làqatu dafa baax. Man de lu ma am sutura mu gën a ak làqatu. Mais nag damaa bëgg nit ñi génn ci diggante nit ñi, nit ñi maandu ci nit ñi te toppatoo seeni bopp. Koo waxal kopp yaa ngi paan sa kër mbaa barigo.
Loolu moom dëgg la.
Am na ñoo xam nag léeg-léeg dañuy xool benn couple mu naay rek, dem jël seen xaalis dem tas couple ba. Am na te seen yoon nekkul ci couple bi.
Nan lañ koy tase?
Soxor.
Seen xaalis mooy tas couple.
Sénégal kañ la gëj a sedd?
Yàgg na yii tàngaay bi mu ne.
Xol yu bon yi la, may ga yu bëri ak jàddukaay yi ñu teg ay nen ak sele ba yoon yi. Liggéeyu liggéey ñu sulu koñ bu ne boo fa doon ay bu ndaraan ñëwoon di daaneel wala di nga gis liggéey bu ne. Loolu tax Sénégal du sedd ne tàngaay yu liggéey yooyu noonu moo ñu jàpp. Ak ba pare di bàyyi xel nit. Nekkal ci sa bopp, talal sa bopp, am nga lu doy sëkk, ku ne am nga lu lay metti, ba pare nga dem di seeti ay nit naa ko waaye sa fi fu lay metti, fekk yow am nga fu la metti yow. Ah, nañu waxante dëgg.
Waaw.
Ku ne am nga ko fuy metti ci yow. Ku ne am nga loo xam ne saa waay bëggoo ko la ko xamal, bëggoo ko la ko waxal. Kon nag na nit ñi maanu te nekk seen bopp, bàyyi nit ñi nekk seen bopp, na nit ñi bàyyi nit ñi bokk mu jeex.
Nit ñi bàyyi nit ñi.
Waaw.
Na nit ñi bàyyi nit ñi googu na si la ñu xuus, parce que nit ñi bàyyiwul nit ñi. Bokk na ci Bokk na ci sa mbokk Bastu, xam naa xaw ma am ngeen relation ou pas, mais yéen a bokk li ngeen di def.
Bàyyi nit ñi de.
Fan yi taf nañ ko fu nekk mook jabaram, ex jabaram Jaara Baas, ci ay problème yoo xamante ni si Fatou Ndiaye moo ko indi ci li ñu wax entre guillemets, ñu ngay taf di wax ne dañoo tàqale ko genre. Naka nga gisee lu mel noonu ak réseau yi nga xamante ni mujj na ci ku ne di ci di yàbbi, te sax am na ñoo xam ne ba ñu takk sëy bi sax ak ba sëy bi tas it fekk wuñu ko, mais teewul ñëpp am nañ ci part de responsabilité ci wax ji.
Non, man diggante sëy.
Lan ngay wax ci Bass en tant que sa mbokk artiste?
Waaw, di ko nuyu de passage, di ko ñaanal Yàlla defal ko jàmm. Defal ko Jaara, defal ko seen famille yëpp, defal ko waa Sénégal gépp. Li ma ciy wax du bëri mooy gis nga coow ba muy am fekke ma ko, kon du ma dugg ci vie privée jàmbur. Diggante sëy la, jëkkër ak jabar. Wax dëgg Yàlla, bu ñuy wéet di waxtaan doo ko fekkee. Mosoo gis kuy toog ak jabaram.
Non, sëy amatu, ñoom ñaar bàyyante ne.
Ah.
Sëy amatu fa.
Waaw, mais dama ni coow li laax. Li ko indi ci sëy la jógee. Léegi nag mosoo gis ku wéet ak jabaram war a waxtaan ak moom naan nit kaay fekk suñu waxtaan ji. Yaa ngi dégg? Jëkkër ak jabar bu ñu wéetee ci néeg, yaa ngi dégg, tëdd rek jot, du ñu woo kenn naan kaay wéete nañ ci tëdd gi. Kon nag dafa am yoo xam ne Ñoom en personne ñoo koy mën a régler seen biir, parce que fa mu commencé ñoo ko xam. Fa mu yem ñoom ñoo ko xam. Nit nag bul dégg teel nag ne damm ñëw fekk diggante jàmbur. Waxoo ca lu rafet nga ca wax lu ñaaw, wala nga fekk diggante jàmbur di ca wax lu la wóorul. Fekkoo ma coow la, yëguma coow la. Li ma ñaan Yàlla daal mooy Yàlla bu benn diggante am coow.
Mais coow yi dafa atterrir ci mbedd mi, ci réseaux sociaux bi, ñëpp di ko gis.
Waaw, mbedd mi la yóbbu coow la foofu. Man fekkuma ko. Man yóbbu ma ko coow la.
Waaye yaa ko doon dégg, non?
Non, ba tey suba rek laa ci am ay yenn kii yu ma dégg fii ci internet bi. Te ñay wax, xamuma ndax dañ leen a waxloo, xawma ndax waxloo wuñ leen. Man daal comme kenn waxloowu ma te kenn nettalu ma ci coow li dara. Muy bas mi ngay wax, muy Jaara, kenn toogul ak ci man ni ma lii ak lii ak lii. Du ma ci dugg. Du ma jox dara, di leen ñaanal. Fekkee Yàlla na mën na seen dellu, Yàlla def ko ci jàmm. Bu ko namul nag, namm leneen, kooku Yàlla na Yàlla def jàmm rek di leen dal fu ñu toll nag. Sàmm leen, sàmm seen
Temps yi daam day jënd glace di ko seddal.
Wala waaye bu Bu yeboo sama jënd.
Man xaw ma affaire bi nan la demee nii. Lu xew?
Bu yeboo sama jënd jus d'orange.
Ah.
Glace ak ay soow piir laa ci yemale. Fi dama lay wax benn affaire de.
Temps yi moom da ngaa seral affaire yi moom. Xaw ma aji dalaa téye ci wenn la lii lan la wala
dara. Lu ne xool kaam wax la benn affaire, mën naa wax ci lu ne, mais vie privée jàmbur moom.
Vie privée moom amatu fi moom, parce que bu génnee si mbedd mi rek amatul vie
Waa léegi ka ko génne ngay dem nag te ñu ko génne, man génne ma ko.
Yaa gën a xam li ma lay wax.
Ci kaw loolu maa ngi nuyu sëñ Modou Gaynde Kéemaan. Sama xarit la. Nit ku baax la. Di ko ñaanal Yàlla guddal fanam loolu, wéral ay cëram. Yàlla defal ko jàmm parce que moom xaritu artiste yi la. Bëgg artiste di leen jàppale te Yàlla tax. Man mii xool lu ma am, xool fu ma dem. Mu ma dikkee.
Temps yi daa mel moom nga lëkkaloo.
Moom non non non, bëri ñu ngi nii.
Temps yi kay moom nga
day nit ku baax rek. Waaw, ba pare wàcce boppam. Man damaa bëgg loolu ci koo xam ne Yàlla dalaa may xam-xam nga wàcce sa bopp. Di nuyu tamit sëñ Non, waa dañoo baax.
Kon liste nga bind nii.
Sëñ Fallou Rahman, dégg ma naan ko am lu mu rax moo tax mu doon le meilleur. Sëñ Fallou Rahman it noonu la mel, dañ ko seexal pare mu doon nit ku sell. Doon nit ku baax. Sëñ Fallou jàppandal di sama xarit moom it, doon nit ku baax moom it. Gis nga ñi ma lay wax nii. Tey man waxuma ko pour dóor, man du ma artiste yooyu. C'est que nit moom ni nga mel rek laay wax. Man du ma naa fekk, du ma tricher ba pare, du ma ñooñu gaa yooyu ñëw di ab génnaat fee defaat leneen. Déedéet, li ma lay wax nii ay nit ñu baax lañu. Mamadou Diallo kooku ki ma lay wax nii, Mamadou Diallo bi xale la dëkk Thiès, suma maa ko mag sax man. Mais ci wàllu ñaan, maanaam man su ma feebaree sax ñu ne yóbbu leen ko hôpital, man ne yóbbu leen ma ci Mamadou.
Toll na foofu.
Ndax xam-xam gi ko Yàlla may. Mu doon xale ba pare am yar. Man ñooñu laay jëflanteel de, man du ma jëflanteel ku ëppal ak ku réew. Ak koo mën a doon ba boo fi jaay affaire baa loolu di réew, dama lay tegee ne bëri na fi ay ñoo xam ne maanaam amuñu sax xam-xam ba pare fuuy soof. Ñaata ñi ñuy woowee sëriñ ñoo fi nekk, boo leen woowee téléphone doo leen jël, wala ñu naan la maa ngi lay woo duñ la rappelé, wala ñu gis sa appel ni duñ la jël. Defe ni fi mu ne ñoom fi mu ne ñoo gën a ay ci àdduna bi te xoola léeg-léeg kat dañuy tànt rek. Am ñoo xam ni dañuy dem keneen jox leen paa yi ci village bii. Mën a ñaan ba dee te mënuñoo egg ci dëkk bi, ñoom fa la ñuy dem.
Village ban la?
Ci paa yi ci village yi ci ginnaaw Thiès ak yu kenn xamul. Di dugg ci néegu ñax yi, paa yi ko leen yóbbul mat la bu bees. Tabaxal leen benn appartement, nañ la sotti xam-xam ba nga daw. Bu ko defee nag nga ñëw fii nag Ndakaaru firi sa dara. Naan maa fi ne. Ne te bis ñu ne ñëw ñu jaga-jaga la yóbbu kon nekkoo fi. Da nga naan maa fi nekkagum. Te maa ngi ñaan Yàlla, mais sëriñ yee simpleul.
Sëriñ yee simple.
Sëñ Abdallah maa ngi koy siyaar bu baax a baax.
Tey de da ngaa jël
Sëñ Abdallah sama xarit bi maa ngi koy siyaar bu baax, moom it ku baax la, nekk jeune. Man ak moom Thiès ba mu yor benn néegam mu ndaw. Su ma dikkee gis nga Abdallah ak Mamadou Diallo ak ñii may wax nii, sëñ Modou Gaynde Kéemaan, sëñ Fallou Rahman ak ay Samba Ndour ma ca Touba. Soxlawuñ sama dërëm.
D'accord.
Waaw, di ma dimbali te Yàlla tax, di ma jàppale te Yàlla tax. Yaa ngi dégg?
Ñoom dañ lay ñaanal ni.
Zal Kanji kii may wax nag, Zal Kanji mi turandoo sëñ Saliou Touré la. Sëñ bee ko yar, sëñ bee ko jàngal. Mu doon ku baax, ku am xam-xam, moom it nekk Thiès. Moom mu soxla sama dërëm, au contraire ñoom ñoo yëkkati kat di ma may. Ñoom ñi ma war a yóbbul ñoo yëkkati ñoom di ma may ba pare di ma ñaanal. Xanaa xamoo ni àdduna buñ fi nekkee, boo toogee yàcc nag ne ah Yàlla baax dina baax, Yàlla dàq seetaan ñëpp nag. Day seetaan ba ñu rey la fi nag. Après léegi bu ëllëgee nga defe ne yow Yàlla dina fa nekk di naan ay taxawal nga baalu kii ak yooyu. Temps boobu la Yàlla amut. Da ngay ñëw léegi mun la waaye garaawul, baal ko rek, comme ñëw ngeen ba fii, waa dem leen àjjana leen àjjana. Bu ko defee nga ne fa ne kaas Yàlla lu tax waaye amul temps boobu ay bruit, Yàlla bruit la bëggul. Te boobu di indi ay bruit bëgg ko de. Moo tax nag àdduna boo fi nekkee lu la waay def def ko ko. Ku la tifli tifli ko. Ku la xulli nga xulli ko, ku la màtt nga màtt. Ku la gajj nga xuri ko.
Parce que foofu lañ toll.
Gatsa gatsa
Parce que nit ñi léegi boo leen bàyyi ci lu leen neex rek ak lu ñuy def yi, nga naan ay Yàlla baax na, Yàlla da lay seetaan ñu rey la fii léegi. Ñaat nit lañ fi rey, rey yu yomb?
Bëri na.
Fu mu mujj? Kala rey day doxaat nii léegi yor kurusam, astafurlah, astafurlah, Yàlla baal ko léegi nga xam. Boo ngeen demee fee nag nga naan Yàlla bëgg faa indi bruit, xoola ñu wut fu benn néeg bu ñu la mettre la ak garde à vue nga xam. Nga war a dugg àjjana 5 heures, toog fa, toog fee garde à vue ba 8 heures. 2 heures temps raw la.
Wallaay.
Waxuma 3 heures yoo xam ci féex ma nga waroon dem. Ñu teg la fee ca ngelaw la. Nit day nekk nit laa wax. Ñi nga xam ne nag dañ fee nekk di indi ay façon de defi nag ay yooyu, da ngay mel ni ñoom rek. Ku takk la tàkk nga takk la ko tàppe, ku la dóor nga dóor, ku la xulli nga xulli ko, ku ŋaang nga ŋaang, ku la tëfli nga gàll ko, yuutaale ko, mu jeex tàkk. Foofu lañ toll.
Doy na waar, am na solo.
Foofu lañ toll de. Ku fi nekk na naa Yàlla baax na, Yàllaa ngi nii sàcc yaa ngi ni dem ci jumaa yi di sàcc.
Sàcc daal yeeg
rajo yaag di lalli moket yaag, Yàlla bàyyi la ñu rëcc. Kër Yàlla lañ dem sàcc de, Yàlla bàyyi la ñu rëcc. Kon xam nga Yàlla lay seetaan.
Yàlla kay daa mën a seetaan.
Waaw, baax na nag, dañ fi nekk nag di loolu fii di kërëng kërëngi, dañ lay seetaan ba ñu rey la fi. Mën tax xool booy génn yorul yet, yor xeej, yor poignard ni ñëpp, ba pare laxasoo bomb boo mënta jam. Ka lay waaj a rey sori la, plongé ci kawam ngeen tàkkandoo mu jeex tàkk.
Naa def.
Waaye bu mu la rey rëcc de, bu lay rey na dee de.
Am na solo daal, ba bàyyi la nga tàggoo.
Waaw, xanaa rek di santaat Yàlla bu baax. Di santaat Yàlla bu baax, di santaat Yàlla bu baax, di julliwaat ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, gën gi mbindéef. Ñaan Yàlla may ñu fekke ak tal ak wér. Sama yaay, Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi, guddal fanam. Ndax Yaay ju baax la.
Bépp yaay. Macha Allah.
Te li may gën a kontaan loo rek mooy su ma génnee ñun ma yow de boo góorgóorlu am lu baax, man lu tax ñun ma sa yaay.
Ndeysaan.
Daf ko muñ sa kër bàyyi. Musul fay, musul yuuxu. Xam nga ngéwél nga fay sëy. Ñëw fa nekk xale ba ni nga nekkee mag. Tey jii nga am way wu rafet, tey say doom war a ñëw juddu màgg rek yàq way ba. Te Yàlla bu ma yàq sama woyu yaay bi.
Amiin waay.
Te Yàlla ma ko Yàlla bàyyil fii, sàmmal ma ko rek ba ci kanam a kanam a kanam.
Amiin.
Ndax ku ne xam ne dee du jaas. Waaye comme paaka bu ñu daas.
C'est inévitable, mënul ñàkk.
Mais bu ne xaas Fekk la ak say laas. Jaru nga wut paas ndax du yóbbu benn bagage, boo amee ñaanu xaas sax dañ lay miiraas.
Déggal loolu.
Yal na Yàlla doolu sutura. Di waajal nag benn événement boo xam le 13 ak le 14 la. May santaat Thiès, décembre si.
Fan ci décembre?
Lii moo gën a neex ci li ma mus a organiser ci àdduna. Te Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu ak jàmm, ñu am ci ndam lu kawe, lu sedd guy. Ma am ci nag ku ma ci gunge muy Habib Kane, balaa ma ko fàtte. Mu doon nit ku baax ba mu dégg may def annonce bi. Ne ren def naa ko, bi mooy cinquième année bi, xaw ma quatrième bi, cinquième. Dama ko yàgg a def mais daaw ma ko def muy siiw.
Daaw ko fësal daal.
Man bëgguma sama dara di fës. Lu baax su ma koy def, dama koy def te Yàlla tax. Bii boo gisee ma defee ko noonu mooy damaa mer ci doxalinu doomu aadama, doxalinu africain, doxalinu nit ku ñuul.
Sénégalais.
Ndax li tax ma mer ci mooy su man suñu borom daf ma féetale ndongo daara yi.
Dëgg la.
Léegi da ngay xool décembre bu jot nga gis jardin yi ñu ngi def ay arbre de Noël. Nga gis ñoo xam ne ay fête des enfants, Noël des enfants. Man ma ne pourquoi pas fête des talibés, Noël des talibés. Ndax dama daan dem di jënd samay doom ay cadeau marché, nga leen di jëndal ni di def ci ay kii saak. Nga gis taalibe bu ñëw di la yalwaan 100 francs wala 10 dërëm yoo ko jox. Mu leen kii am na ndey am na bàyyi, dañ ko sori, ñu jox ko ci daara pour mu jàng xam-xam. Te xam-xam googu ëllëg tey mën nañu servir.
Dëgg la.
Ndax bu du doon kaamil yi ñuy wàcce, kon dëkk bi daanoon bu yàgg suñu kaw.
Ñoo yore réew mi sax.
Léegi nag ñooñu, pourquoi pas ñoom ñu bégal leen. Ma ni xaaral, initiative foofu laa ko jëlee woon. Ma ni xaaral, léegi man damay organiser chaque décembre, ma woo taalibe yi jox leen ay cadeau. Yaa ngi dégg? Léegi nag programme bi 2 jours la, le 13 ak le 14. Le 13 bi moom la taalibe yi moom dañuy xëy suba gi ñëw wàcce kaamil, ngoon gi ñu ñëw jox leen ay yére, ay mayo yu waxuma ay yére yu ñu for de.
Yére yu bees.
Tàq laay jënd. Habib Kane nee na ma naa la jàppale 500 mayo. Ndax damaa woo taalibe yëpp, bu yóbboo waa Kaolack ñëw ak bu taalibe Gàmbeek Taalibe Fuutaak na ñëpp ñëw.
Ñëpp.
500 mayo rek buñ ci génne ak man la ma war a génne man def ca. Kon xanaa dina ma taalibe yëpp.
Wallaay.
Léegi nag li may bañ mooy ku dégg annonce bi ba ñëw di taalibe taalibe lu te nekkoo woon taalibe bu njëkk.
Daa am ñuy taalibe taalibe
Lu la fa dal nag ne ko say waajur accepté.
Mais ku nekkul taalibe du ñëw.
Am na booy yoo xam te ñu dem wuti ay yére mécanicien wala ñu jël seen yére taxe ci huile ñëw ne ay taalibe lañu. Kuy ñëw na nga indi sa pot, mooy sa carte d'identité. Te potu taalibe xàmmee naa ko. Pot bu bees ak pot bu yàgg a yalwaani.
Xàmmee nañ
Xàmmee naa ko. Am na parents yoo xam nag au lieu ñu téye seen doom yi, dañ leen di def taalibe le jour J. Ba bàyyil.
Noonu la ñuy def.
Léegi nag boo waxee leen loo leen def, léegi dañuy dem jël seen i matuwaay, mën nañ dem sëriñ sax gëlëmal la.
Ku fa ñëw di nga tari ay saari saar, te dama bëgg sëriñ sax gunge taa ndongo yi bu ñu ñëw. Mu jeex tàkk, bu ko defee sëriñ diw. Ancien ndongo nga ne ñu ngi nii, dugg leen toog. Te nag entrée sur taalibe la nag.
Sur taalibe.
Amul ay entrée sur consommation ak yooyu de. Entrée sur taalibe.
Entrée sur taalibe mooy D'accord.
Ku dul taalibe doo dugg. Taalibe rek koy toog ci siège yi.
Da nga leen defal buffet daal ak yooyu noonu.
Non, Tey taalibe yi dootuñ ko dolli. Yow pare gu ma ak ñoom de, lii su ma ci jógee, yeneen ak yeneen a ngi ñëw ci kàttanu Yàlla.
D'accord.
Ay Noël des.
Des taalibe.
Non.
Noël de la.
Noël des néew di doole.
Ah bon?
Ah waaw.
Loolu sax da nga ko siy boole.
Noël des néew di doole mën na ne. Noël des mongol mën na ne. Noël des muuma, xam nga ñoo tamit am na ñoo xam ne dañ leen war a dimbali boole leen ci Mi ngi noonu.
Ci lañu bokk, société lañ bokk. Te dans société bi da leen a beddi.
Man maa koy xalaat Bu ko kenn sàcc nag. Attan nañ ko gi dégg rek. Ku ci nekk di jaay baax pour ëllëgee Yàlla yóbbu la àjjana. Ay liñ naan ku tabax jàkka dem àjjana, sàcc bu jug tabax, sàcc xaalis jàmm tabax àjjana doo fa jege. Lii maa la ko wax. Léegi nag may santaat bu baax nag Habib Kane, di ko ñaanal Yàlla defal ko jàmm, guddal fanam, wéral cëram, Yàlla may ko ndam. Maa ngi ko defee nag terrain Pape Mbaye, sama koñ, terrain bu mag ba nekk foofu ci koñ ba, foofu laa koy defee ren incha Allah. Ndax maire koñ ba nee nañ ma: lu tax yow nga jël programme di ko yóbbu promenade des Thiessois chaque jour, chaque jour, lu xew nga yóbbu ko foofu? Man leen dafa xajatul fii. Ñu ne nag bu xatee sax tegal ñu ko fii. Ñu ne ñu de dañoo am kii ci yow. Man leen jeex na, jaru xuloo, jaru xeex. Le 14 bi nag dama fay may tànn biir même terrain boobu. bu xale yi wàccee Kaamil ba pare, boobu moom ñëpp ko bokk moom.
Loolu moom ñëpp ko bokk. Diine ak jamono daal nga bëgg a boole. Daal li nga boole day
Non, lépp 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 lépp, maanaam xol yi ànd rek moo tax ma koy def. Te ki may sargal te ki may sargal, waaw.
Xol yi ànd nga jël taalibe yi. Taalibe dañuy ñëw sabar bi.
Ki may sargal, non, taalibe yi ñoom le 13 bi la ñu moom. Te le 13 mën naa leen jox cadeau ba pare tëgg leen fa concert taalibe, mën na nekk.
Loolu moom mooy lan nag?
Concert taalibe, ñu bëggee tuuti après dem. Bu ñu demee dem ci njàng ma.
Loolu ba boobaa lan ngay woy foofu kon?
Ah.
Loo fay woy kon?
Waaw, ay saar laa fay kii rek.
Moom nga fay tari.
Mais du doon musique de.
Da nga koy acoustique wala
Concert taalibe mën na nekk waxtaanu Yàlla. Concert la, concert waxtaan lay doon rek. Invité ba benn nitu diine koo xam ni am na xam-xam. Mu kii mu waxtaanee ko, lu mën na nekk.
Waaw, loolu mën na ne.
Léegi la lendemain ñu def benn tànni biir boo xam nag sama jikko génn.
Nga wane sa bopp.
Yaa ngi dégg? Te ki ñuy sargal nag, ah, kooku mooy Abdou Aziz Niane. Alaaji Góora Abdou Aziz Niane bu Soleil Levant. Boo ko sargalee, sargal nga Soleil Levant. Boo ko sargalee, sargal nga bépp troupe théâtrale bu nekk ci àdduna. Ndax benn nit ku baax la, ku yaru la, ku ñëpp jox cër, ku am personnalité, bëgg boppam, bëgg liggéeyam, fonk liggéeyam. Kon kooku le 14 bi kooku la ñuy sargal, delloo ko njukkal. Ndax li mu def wër na àdduna. Moo tax gis nga yàkkamte sa wërsëg, yàkkamte gaawtu fu ñu juree doom rëcc am ci yoon. Xoola ki may sargal ba mu yàkkamtee ci Bercy ba mu dawoon dem Espagne.
Kan la?
Moom Aziz, ba mu ànd ak saa neex dafa dawoon.
Ah.
Léegi nag tey bu dawoon ba heure bi, est-ce que naa ko sargal?
Déedéet.
Moo tax Yàlla noppi na, ku xaar rek Yàlla ñëw ci yow. Léeg-léeg li nga def Yàlla da laa fàtte di. Te xool ku ci am wér kay defe ni Yàlla ci yow rek la nekk.
Yow rek la nekk.
Léegi boo banqué nag ne waaye yow Yàlla moom xanaa Léegi est-ce que mus ngaa gis ku wér naa Yàlla xanaa ma fàtte ci feebar gi?
Yàlla temps yi damaa fàtte xanaa. Déedéet, feebar kenn du ko wax moom.
Waaw.
Feebar moom bu ñëwee da ngay sax kii.
Léegi nag moo tax Foog nag ñuy ànd ak sunu xel te nekk ay nit ñun. Sinon du baax. Di sant ñëpp, di woo ñëpp nag, képp ku ci mën a jàpp, bëgg cee jàpp, ñëwal nga jàpp ci. Boo ci jàppee dañuy dem, boo ci jàppul dañuy dem. Habib Kane moom defar na bis ba noppi, 500 mayo ku la ko jëndal jox la ko, wàccoon na ak yow. Léegi nag mu des ci ñi nga xam ne ñoo yor ay matériel, te dama ci fay soxla matériel.
Ban genre?
Mayoro, yow mi nga xam ne yor nga matériel bu baax nekk Thiès, te ku la fayul doo ñëw, xanaa bis bi doo ci laaj dërëm.
Matériel lan la?
Bis Taalibe yi xanaa di ngeen sa matériel nag Sonorisé taalibe yi.
Ay rajo wala lan? D'accord.
Le lendemain dañ koy soxla ak bés ba lu ñu am lañ lay jox. Boo ñëwee nag ñu xam ne yow mi am nga yërmande taalibe yi, ndax ku ne am nga ay doom te kenn xamul say doom du mujj. Indil matériel bi laa wax, le 13 ak le 14, te ne teel a ñëw nga teel ko branché ak lumière ya.
Dina ko andi. Dégg na.
Voilà, Très bien, mi ngi noonu.
Message bi jàll na.
Di ci woon nag képp koo xam ni saa waay bëgg ngaa mucc ëllëg, bis bi lu ci waay def doo ko rëccu de.
Macha Allah.
Ah, ku ne am nga njaboot. Falaa yem. Di leen ci woo nag faa. Bés bi yaa ngi ci biir.
Incha Allah dinañ ñëw.
Xam naa ne moom Dakar Live foog ñëw.
Ah, Dakar Live ah, Dakar Live.
Léegi Dakar Daam Live.
Dakar Live ku fi ne moom dafa bokk ci yow. Ah, Dakar Live dafa bokk ci yow nga Dakar daa am live.
Dakar Daam Live.
Waaw, kon jeex na. Dakar Daam Live, waaw. Ah d'accord, je comprends maintenant.
Dakar Daam Live.
Dakar Daam Live, ok.
Di ci woo waa Amérique nag ñëpp, sama jigéen yu baax yi fa nekk, ñoom Fatou Gueye, ñoom Mado, ñoom Matikateur, Rama. Rama Si.
Sama Sama mag ju baax jooju.
Waaw, Rama Si. Ak Awa mi nga xam moo nekk restaurant Bravo. Ah, Alpha, maa ngi la ci woo, di ci woo sa chéri.
Aysatu, Yàlla defal leen jàmm, ñu baax nga xam su ma demee amee sama dara du manqué.
Macha Allah.
Añ, reer, ndekki yëpp dama ko fay defee Alpha. Muy nit ku baax. Ñëw boole ma ak ñaari restaurant yi, fu mu ñëwee jox leen ko li mu soxla mu dem. Di gërëm tamit Rachid Ñaa ak Boos Ñaa, sama xarit.
Boos Ñaa.
Rachid Ñaa tamit moom Jacob. Su ma fa demee damay añ ba suur, reer ba suur, du ma fay sama dërëm du génn.
Ndeysaan.
Man Amérique sonn ma fa de.
Ah.
Maa ngi baax. Di gërëm ñi Amérique, Fatou Gueye mii nag.
Macha Allah.
Chéri El Hadj Ousmane Cissé. Nit ku baaxee nii musuma ko gis.
D'accord.
Maa ngi koy ñaanal Yàlla defal ko jàmm, lafal ko cat. Bàyyi ko ci kanamu njaboot gi moo chérim googu Ousmane Cissé. Nga xam heure bu ma demee ay naa niveau Ousmane Cissé ma ci doy. Ak ñoom Yirma Ndiaye, sama rak, sama jigéen.
Tey moom Yëfu mbër nga ko def.
ñoom maam.
Modou Lo wala Balla
Ah ñoom maam salon ba foofu xam nga dafa foo amee jàmm. Ñoom Diallo. Gaa yëpp maa ngi leen di siyaar. Kalidou maa ngi lay béggee bu baax a baax. Di nuyu ñoom dëkkandoo nag sama yoon bi passé. Ñoom Pape Dia, Pape Ndiaye, ñoom Babacar, Pape Bey, xam nga. Maa ngi leen di béggee daal bu baax a baax a baax, damay bañ a fàtte ku lim juum. Di nuyu nag waa 116 ba ñoom Bili. Xam nga foog nga nekk mbër des fois moo tax ma ne léegi damay làmb.
Tey moom moo ma jaaxal moom. Tey moom am Balla Gaye ma jox.
Di sant ñëpp Amérique yëpp Amérique yëpp maa ngi sant, maa ngi leen gërëm. Jaara salon sama xarit bi moo Ndiaye. Yee awa bravo, wax naa ko pourtant.
Waaw.
Yee baax.
Madame sama lay fàttali.
Barke Serigne Bamba, maa ngi leen di bëggee bu baax a baax a baax a baax. Awa yow dundal sa way waa ngi ñëw nag, dégg nga. Amul problème.
D'accord.
Yow nekk
Alors daam, merci beaucoup, kontaan nañ bu baax a baax bu baax encore ci jàkkaarloo bi, di la gërëm, wax ji am na solo, bëri na.
Ndeysaan ndeysaan, dama bëgg nag sama mbokk artistes yi ñu góorgóorlu, gën a fonkaat seen bopp, gën a xam ñoom ñooy ñan, te bàyyi seen caaxaan yi ñu nekkee.
Caaxaan.
Am na ci ñoo xam ni saa waay yi ñu nekkee ci télé bii ma teg sama bët, metti na ma, metti na keneen ku dul man.
Ñu nekk ci
Am na ñoo xam nag ñemewuñ ko wax wala sañ ñu wax. Mooy bëgg naa comme le mot taasu ñoo xam ne jigéen moo koy def.
Dëgg la.
Góor day kebetu. Boo yii ma gis nii.
Kebet ak taasu dafa am différence.
Bu leen bàyyi Waaw, dafa am différence ndax taasu jigéen moo koy def, ndax dafa am ay manières yu mu àndal. Ni nga koy ràññee, ni nga ko mën a ràññee mooy foo fekk kuy kebetu dafay góore.
Day dëgër daal.
Day dëgër këcc. Mais ay taasu di raga joog, di mar tuñ ak di meles ko, yooyu góor moomu ko. Foofu laay waxee.
D'accord.
Te léegi booy ku ci li ci gën a yambare nga ni kii yambare pour ñu lay sant, yambare pour jigéen ñi di topp la, wala yambare xawma pour lan la. Ñu bëgg a ñëw nag amerde nit ñeeg lamiñ bu rek ëppal te xamuñu dara. Genn wàll gi yëpp xamuñu tus.
Yaa ngi leen Pe ñu bëri crédit.
Nduroo lu ñuy wax. Ndur dañuy tus nii, dañoo xam dara. Ñëpp man boo ma tontoo xam lu may def, may lay dëj nga dëju.
Ok.
Man léegi waxal ngay wax, waxkat baa ngi ni toog. Boo waxee kay nga xam ne yow mi ku war a wax nga. Am na ñoo xam ne dañoo war a noppi ba pare ñëw, ñii di diw, ñii di xonkali tuñ, ñii di sol ay string ak ci góor, ñii di koliiru, ñii di tusngal. Mais pour lan? Lan moo ko fi jar? Bës da ko jar, yéen yi jaru ko. Te léegi booy léegi tendance boobu la nekk. Ku la gën a jigéene moo la gën a avancé, ku la gën a vulgaire moo la gën a avancé. Taasu bu ñu demee ba ci saaga, xamatuma ci aar dërëm.
Day la waar de, en tout cas daal war nañu changer seen
Léegi ay saaga da ngay gis léegi ñu ko calant ay saaga, ay daa maa lay ñàpp may ñàpp ay ñi ñu topp ci di wax. Léegi nag yow nga ni léegi maa xew. Léegi nag foofu lañ jël nag ne léegi kii xew, kii xewi na, kii xew. Léegi dalee leen ne Alioune Mbaye Nder yow mën naa way wala mënta way?
Oui, kaamil mën na way bu baax.
Ma waykat kuli ndaanaan kuli fàdd.
Leen kay.
Léegi bu ñu demee ba naan Alioune Mbaye Nder dafa xewi, léegi nag ban Sénégal lañ ne?
Mais dañ ko gëj a
Noonu nañu waxante, mais buñ ko gëjee gis maanaam dañu Alioune Mbaye Nder xajul ci yii. Tey nag gis nga ku mën bañ naan da ngaa xew ba mu tax la nga ñëw dugg ci yii, di nga xewi 10 000 yoon nag bokk.
Te dootoo xewati.
Ndax bu leen topp seen yii. Alioune Mbaye Nder kooku ndaanaan la. Boo gisee ma cité ko, am na ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne dañ ne xewi nañu.
Dëgg la.
Abu ci bulo neewuñu xewi na.
Waaw.
Te daa mën a way.
Fay laan sax lañ koy.
Léegi ay ka dëkk Ndar nu mu tuddati?
Ah, kii Sonko bi, sama xarit bi.
Xam nga dañ ci xewi na.
Abdou Seck.
Waaw, xam nga dañ ci xewi na.
Waaw.
Kan moo ko dàq way?
Ak man.
Ami Collé Dieng neewuñu xewi na. Kan moo ko dàq way?
Ay ndaanaan rek ñoo fi xewi.
Mais da ngay lim ba sonn. Léegi nag dof yee jóge fee rek, ñëw ak seen làmmiñ rek, seen ëppal, ñu ne ñi ñoo xew, ñi ñoo aay, te kenn mënoo ci déglu morsom ba mu jeex ba mu yee la.
Waaw, amul jàngat, ay wax kese la.
Loolu ban xew la?
Amul benn sens.
Waaye yow gis nga aar bii foog ma ñëw lijjanti ko, lijjanti ko.
Mais daam talatoo aar bi moo tax mu yàqu, yaa ngi Amérique yi.
Déedéet, man su ma demee damay dikkaat. Man su ma demee sama ginnaaw dañuy jëw nag. Waaye su ma ñëwee ñu xam lépp dëgg, ñu xam ñu ma naan man sama yoon nekku ci. Ku ma mën a liggéey ma dee sax, liggéey ma ma dee. Xam naa ni daal C'est que maa ngi ak sëñ Saliou Touré. Bunt yi bu ndee 10, benn nga ci tëj, neuf yëpp ay ubbeeku, te ba nga tëj nag day gën ci man rek. Man daal yaakaar daal, Yàlla yaakaar Yàlla laa am.
Mooy dëgg de.
Moom ma boole sëñ Saliou Touré nag, maa ngi sant Yàlla bu baax, jërëjëf.
Macha Allah, jërëjëf Dame.
Alhamdulilah.
Merci beaucoup, di gërëm mbokk internet yi. Ibrahima mu nekkoon ci caméra bi, Fara suma Serigne Saliou muy nekkoon ci micro.
Di ñaanal Wally Seck la setam bii.
Waaw, te Yàlla.
Yàlla na dem mu réussir.
Amiin.
Fees dell. Xoola ba gisee fermé. Di ñaanal Pagaay Mbay, sama doomu ndey, day dem moom it Italie le 23 bii.
Day dem tournée.
Day dem jouer ji Italie.
Ah, day joué ji.
Mu am fa événement bu rëy, ñaanal ko Yàlla dimbali ko, suturaal ko, ndax fan yi gis nga Pagaay. Ñu toj dëkk bi.
De moom mu ngi ci kii bi.
Bëgg Demba Ndiaye Sorano. Da koo ñëw rek mboxoñe ba Sorano soreetul. Léegi nag mu nga jëm Italie, na ko ñëpp ñaanal. Wasalaam, jërëjëf.
Merci beaucoup.
Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.